Léegi li des mooy potentiel adversaire bu Boy Niang numéro 2. Comme ni ma ko waxee keroog sama taxaw seetlu ba rek, bokk na ci ay moromam. Bu fekkee ne yaafuus wala fooye boppam wala topp boîte yeeg yenn affaires yi, du yëg si fii mu nekk si làmb, parce que moom ak ay moroom la woon. Mi ngi ñëw octobre 2008. Depuis bi mu fi ñëwee nag, am na xale yum ko bokkalan, ku ci mel ni Sa Thiès mi ngi ci cour des VIP, ku ci mel ni Gouye Gui, ku ci mel ni Pape Morlo, ku ci mel ni Lac Rose, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen bari na, ku ci mel ni Sakka Dior sax moom moo jiitu ki nga xam ne mooy Boy Niang, bari na. Moom nag ak am jomam andiw ko fii, ndimbalu suñu borom la ak liggéeyam. Ñi des ci ginnaaw nag, ñàkk jom taxul ñu des foofu, waaye yaakaar naa ne li mu def ci làmb ak fi mu jaar, am plus de 14 victoires, am 5 défaites, muy 19 combats bu ma juumut. Macha Allah, bokk na ci génération ñi nga xamante bi nii, macha Allah, yoonam leer na. Te parcours VIP yi mu nekk, ku ci daan Balla Gaye numéro 2, daan ci Sa Thiès, ñàkk ci Lac de Guiers ak Modou Lo ak ki nga xamante bi ni mooy Tapha Tine. Noonu la cour VIP yi tëddee, parce que dañuy daanante seen biir. Léegi adversaire potentiel ëllëgu Boy Niang, parce que tamit ni nga def stade bi ak ambiance bi ak yooyu, macha Allah, may na la nga bëree ku ne, parce que cour de VIP moom, boo fa duggee moom, ay revanche sa fay dox ak ay combat jànq. Ëllëgu Boy Niang ci làmb.
Waaw, ëllëgu Boy Niang mooy le fait que rek ñu sant Yàlla bu baax, mooy le fait que tamit ñu takkaat suñu jaaji bu baax, mooy le fait que tamit ñu xool lu ñu manqué, ñu dolli ko bu baax, mooy tamit ñu ànd ak suñu ay mbokk, suñu équipe école de Boy Niang, coach yi, staff bi, suma xarit li mbër yi. Damay lim Zambala, damay lim Kalmundur, damay lim ordinateur, ñooy magu booy Dégol Junior Sall, booy Saloum. Ñu jël nuyoo bi jox ko yeneen booy, parce que ñoom ñooy seen mag ak suñu gaay yëpp. Ñu àndaal takkaat jaaj yi, liggéey bu baax a baax, xool li nga xam ne comme li nga wax mu manqué, ñu jéem ko mottali. Donc man moom làmb dama ci nekk, xale laa ci làmb, maa ngi bëgg a màgg ci làmb. Ku ma làmb boole rek dina bëre ak yow, parce que léegi am na fooy toll ci làmb, nekkul yow yaay ciblé adversaire yi, làmb mooy ni boole. Donc ku ñu làmb boole rek, incha Allah, su staff bi waxee ñu war a bëre rek, dinañ bëre incha Allah, amul benn problème.
Ok, Boy Niang day bëre ak Reug Reug.
Non, man ñëpp laay bëreel, man ñëpp laay bëreel, parce que làmb moom ñu ñëpp ñoo ko sekk quoi. Te tamit ay frère lañu, day mayante xaalis, kenn du ennemi kenn quoi. Bu ñu waree bëri rek, ñëpp la ñuy bëreel incha Allah.
Sa combat ak Reug Reug, loo ci wax? Parce que tamit moom moo ngi seen biir, le fait que mu ñëw ci Sa Thiès, donte daan nga Sa Thiès, Sa Thiès daan ko, mais dafa daan Bombardier bi boole Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Kooku yaakaar naa ne amateur yi dàquñu boobu combat.
Non, moo tax man la man awma choix, ku ma war a bëreel, làmb boole ñu, ñu war a maa yow ak ku mënti doon, dañuy bëree. Loolu moo amul benn problème quoi, loolu moo amuma souci quoi. Boo ñaa moom xam nga ne affaire problème adversaire amu ko quoi. Ku ñu làmb booleel, gars yi yoo xam ne war nañ bëre, staff bi jàpp ne kii war nañ bëre maa yow ak ku mënti doon, dañuy bëre, parce que làmb moom boo ci nekkee yi ñëpp nekk génération, ku bëriwul tey di ngeen bëri suba quoi. Donc ku ñu war am boole, ñu war a bëre ak moom la, buñ ci yeggee nañ bëre incha Allah.
Nga delluwaat Géejawaay aussi, parce que bëri nga fa ak Lac de Guiers numéro 2, ngeen match nul, mu dem déposer recours, ñu jox ko victoire. Revanche boobu aussi tamit, depuis moom mu jógee si loolu ba tey, mi ngi ci parcours am, tegle ay série de victoire, daan fi Eumeu Sène, daan fi Siteu barki Dembo Ndiaye aussi tamit. Revanche boobu, loo si wax?
Waaw, ñoo ñëpp ay champion lañ, maa ngi leen nuyu ba ay champion lañ, noonu la demee. Mais pour tënk rek mooy wan ni ku ci war a bëree rek nañ bëree ak moom, comme ñi ngi fi wax nii yëpp. Ñoo bokk làmb ji. Te dañoo war Waaw, ñoo bokk làmb ji, ñoo ñëpp ay champion la, ñu bokk làmb ji.
Tapha Tine.
Nekk ay mbër war a bëre. Da ngay bëre kii tey, suba nga bëre kële. Koo ci wax tamit da ngeen bëre tey, boo leen bëriwul tey, suba di ngeen bëre. Donc ñëpp rek, ku ma ci làmb boole dinaa bëre incha Allah ak moom.
Ok, am na solo. Présence aussi tamit Eumeu Sène, gis nañ ko ci open press bi, moom mu ñëw pousser la vers la victoire comme yeneen mbëru Pikine yi ñëw tamit nin la ko yéene, parce que yaakaar naa ne yéen a bokk seen Pikine. Mais présence su Eumeu Sène ci open de presse bi.
Waaw, Eumeu ñu ngi koy sant bu baax, moom mooy sunu grand, te mi ngi jéem a defal mu naaj, te mi ngi defal mu naaj, te loolu rafet na bu baax. Donc maa ngi koy nuyu bu baax ak mbër yi ñëwoon, ñoom Ngel mu zap, gis naa ko fa, Bac Seras gis naa ko fa, l'an 2000 gis naa ko fa, Boy Sey suma mag, suma grand, suma lépp, maam Jogo Maay, yaa ngi dégg, suma gaa yëpp gis naa leen, même ñi ñëwul, suma frère Ama, yaa ngi dégg, Ama Baldé, maa ngi koy nuyu bu baax, parce que moom tamit ñoom ñëpp suñu xel ñu woo ci moom ak famille bu baax a baax, parce que Pikine ñu ñëpp, comme ni ma waxee, man dama mës di prôné pour ñu bokk ndey bokk baay, te dama mës a teg tànk foofu, te dama mës a di continuer foofu. Et puis dama bëgg mu ñu rafetal soo bi bu baax a baax a baax, ñu rafetal ko, parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Kenn yorul ndamu kenn, Moodu, kenn yorul ndamu kenn, parce que ku yoroon sa ndamu kenn di nga ko def sa bopp quoi, nga am ndam. Nañu rafetal, ñu xam ne Pikine dooleem mooy seen force, mooy ñu bokk ndey bokk baay, ñu ànd.
Te loolu rek moo rafet quoi. Te bu ñu nangu kenn ree ñu quoi, parce que ñu ñëpp ñoo far quoi, ñoo bokk ndey bokk baay. Ku Yàlla wala may dina la may, ku mu war a xañ rek dina la xañ. Nañu bokk ndey ak baay, ñu boole lépp, boole xol yi, boole lépp, ñu ànd. Lu ñu Yàlla may ñu jël quoi. Mais bu ñu nangu kenn ree ñu quoi, bu ñu nangu kenn sànni ñu xeer, bu ñu mën kenn joxoñ ñu quoi. Ñu ñëpp ay doomu Pikine lañu, amuñu lu ëpp Pikine quoi. Donc maa ngi nuyu waa AS Pikine bu baax a baax, di nuyu Modou Gueye, Modou Gueye DG impôt et domaine, doomu Pikine, suma grand, suma xarit, suma lépp, taxawu na ma, jàppale na ma, jàppale waat ci biir yi, defal ñu ay teraanga. Modou Gueye suñu frère, te gis na ni muy sonnee ci Pikine aussi. Grand Modou, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la ñaanal jàmm. Yow doomu Pikine nga te lépp rafet na, ñu lay ñaanal jàmm bu baax. Gis nañ taxawaay bi ak jàppale bi. Abdou Karim Sall Mbaaw, sama waay la, suma lépp la, jàppale na ma ci combat, maa ngi koy nuyu bu baax. Doomu ndey Zambala, di ko wax ni dénk nañ ko Zambala parce que doomu Mbaaw la, ñun dénk nañ ko bu baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag suma fans yi, suma am di jàmm yi, suma soppe yi, ñi sonn ci man Modou, ñi ma jàppale, ñi investir ci man ak ñi day seen coono, seen am di seen lépp, ñu bàyyi ko ngir man pour ñu am ndam. Ñoom ñëpp maa ngi sant sama mbokk yi.
Benn question moo ma dese bala ngaa sant gërëm rek. Nan ngeen mën a def comme sànq ni nga ko waxee ne yéen ñëpp yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, bu leen nangu kenn jaxase leen. Mais nan lañ mën a def ba xaar Ama Baldé toog, Sokh toog, Eumeu Sène toog, Boy Niang toog, Père Pala ñoom ñëw, Père Massou Diop, Père Bourkhane, ñoom Jules Balde ñëpp ñëw, ngeen tënk fa loo xamante bi ni média du ñëw, kenn du ñëw, yéen lay concerné? Parce que mënu leen a bëre yàggul ba Ama Baldé ak Boy Niang bëre fee ca stade ba, du Eumeu Sène ak Boy Niang. Nan ngeen di def ba loolu am aussi tamit? Est-ce que tamit loolu saxal na leen pour ngeen def loolu noonu?
Waaw, non, incha Allah, loolu de maanaam toogati sax la ñuy doon quoi. Dañuy toog nañu, dañuy toogati quoi, parce que ci toog lañ dëkk, parce que ñu ñëpp ay frère lañu quoi. Ama mosuñu réeroo, suma frère la, moom xam na bu baax, mi ngi may seetaan, xam na ni gaayan bi suma jantal bro mi ngi nii, moom xam na loolu bu baax. Maanaam moom xamante nañu, dund nañ lu bari tamit, te moom xam na ko quoi. Ama seen suñu grand la, Sokh aussi suñu frère la. Donc ñu ñëpp ñoo fal. Ñoom l'an 2000 bari na ci quoi. Ñoom booy yi, booy yëpp boo limee, Njaga Caam, Batista, booy yi bari nañ, Pokola, booy yëpp. Waaw, ñun ñëpp Pikine, xam nga ay gaynde ñoo fi nekk, ay jàmbaar ñoo fi nekk, te ay champion rek ñoo fi nekk, boo yoo xamante ne dañ ñafe ba léegi, boo tudd làmb tudd leen. Donc ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, dañuy ànd te bul sonn sax, dañuy ànd. Ñoom xam nañ loolu, dañuy ànd parce que mënuñu tàggali ko, parce que ñu ñëpp ñoo fal. Bu fi benn ngénte wala dëj amee léegi, dañ fay daje ñu ñëpp. Donc ñu ñëpp ay doomu Pikine lañu, amul ñu ëpp Pikine, suñu deret Pikine moo ci nekk. Donc comme li nga wax noonu, damay nuyu sama papa yooyu, ku ci mel ni Mansour Diop, coono yi mu daj ci combat yi fu ne, maa ngi koy nuyu di ko masawu coono. Suma père Pala, suma père Pape Diop Basson laa njëkkee parce que mooy kilifa gi yëpp, ñoom ñëpp maa ngi koy nuyu bu baax. Baba Diallo, ñëpp, suma papa ñoom Abdou Bakhoum, Jules Balde, suñu ganaay, suñu ñëpp daal. Ñu waa Pape Sarr, doomu Pikine yi ñëpp. Waaw, loolu maa ngi sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ ñaan yi, Badou Mor Naayaan, suma gaay Bac Seras ak mag ji Aliou, ñu Aliou Seras, ñoom ñëpp dañ ñëw taxaw jàpp ci bu baax. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni nga waxee, dem nañ wuti, Yàlla may ñu ndam, et puis sant nañ ko Yàlla bu baax a baax. Man dama mës a wax loolu ne ñëpp ku ma jege ak ku ànd ak man, chaque jour naa la gis ci lu positif, naa la gis ci communication positif ci biir Pikine, parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay te amul ñu ëpp Pikine. Te kon fii Boy Niang amu fi drapeau, man amu ko fi, Ama amu ko fi, Eumeu Sène amu ko fi, benn drapeau fi ne muy Pikine. Kuy bëri ji moom lan lay jox nga teewal ko, ñu Yàlla la ndam loo am tamit, ñu sante ko Yàlla bu baax a baax. Donc damay wax suma gars yi ñu ànd ak man yëpp, chaque jour ñu positif ci communication, bu ñu joxañ kenn baaraam, nañu sant Yàlla lépp lu ñu am, bu ñu amee ndam ak ñu ñàkk ko yëpp, te ñu xam ne lépp Pikine la, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay.
Mais promoteur bi aussi tamit, man dégg naa ñu ne yow moom partenaire am nga quoi, kon xam naa ne jombut fin de saison nga ñu tëggaat la mois de juillet. Lan ngay wax promoteur bi aussi?
Kan, Makan? Waaw, non, Makan suñu frère la comme ñeneen ñëpp rek, parce que làmb ñu ñëpp ñoo ci bokk quoi, ñu ñëpp ñoo far quoi. Moom aussi jàmbaar la, dafa mel ni ñun, dafa fekk ngemb li ci kër gi, nekk jàmbaar, jël ko ak Mohamed, gaa yëpp, frère am yëpp, ñu taxawu ko incha Allah. Restaurant la kalom, xam nga ñëpp, gaa yëpp ñu jàppale ko, mu nekk di góorgóorlu, dañ koy ñaanal jàmm. Vraiment journée bi réussir, am na ci réussite totale. Ñu ngi ñaan mu jikko bu baax a baax a baax ak yeneen promoteurs yi tëgg làmb yëpp. Moom suñu frère la parce que ñoo bokk suñu papa, suñu papa Gaston, di ko ñaanal jàmm. Bu ñu waree bëre rek dañuy bëre incha Allah.
La 14 moom di nga ñëw, la 14 yaa jaay billet yi. Lac Rose mooy bëre ak Fils de Balla. Caatu Yoff ak, waaw, ak Caatu Yoff ak ñàkk jariñ.
Waaw, combat Kandji la, loolu suñu combat la. Kandji production, vraiment combat bi coono la ci def ci lépp. Ak magam mi nga xam ne mooy Abdou Kandji. Tafa aussi mention spéciale, waa Daaru Rahman, booy ñoom Xaadim Laat, gaa yëpp daj ay coono, def ci seen xaalis, def ci seen alal lépp, bëgg ndam. Sonn ci. Waaye Yàlla ni la ko dogalee, ñu leen wax ñu sant Yàlla bu baax rek, ñu nekkaat ci wàccaay, ñu rectifier lépp incha Allah, ñu tegaat ko ci yoon, Yàlla baax na daal.
Dernière question, xam naa sonn nga. Le 28 juillet mooy drapeau Modou Lo ci diggante Yankaw Junior ak Bébé Guy gi. Momo Production moo ko tëgg. Drapeau Modou Xarañ Lo, le 28 janvier, le 28 janvier.
Loolu suñ drapeau la, suñ drapeau la. Xam nga mbër moom mbëray mbokkam quoi. Waaw, mbër moom mbërëm mbokkam quoi. Loolu làmb mënul tax bañ doon fi ay ennemi quoi. Dañuy bëre rek, jëflante, bu ñu paree mu jeex quoi. Loolu suñu drapeau la, ñu ngi ñaan mu ñëw ak jàmm incha Allah. Ñu ànd ceeg moom incha Allah, mu taaru gaa yëpp gunge ko incha Allah. Loolu du dara, waaw.
Kontaan naa si yow, Boy Niang.
Waaw, kontaan naa Modou, maa lay sant di la gërëm bu baax, di la wax mention spéciale. Comme li wax rek, man moo yow xam nga suma mbir quoi, dama bëgg a toog ci ruq rek jàpp suma ñàmmul. Waaye comme lii contrat la, dañoo ko sekk et puis makan xam nga il faut que ma def li nga xamante ne moo war ci contrat bi, ma remplir ko bu baax a baax a baax. Waaye comme dama jógee ci dara rek am defet, dama bëggoon ma nekk sama ruq rek, ma dem liggéey waat rek, ma dem defaruwaat xool yu manqué. Donc coach su góor yi maa ngi koy nuyu bu baax, coach su Diallo maa ngi koy nuyu, suma père Xës, père Maysa, père Line maa ngi koy nuyu bu baax, ñi ci sonn yëpp, sama gars yi ma jàppale fi ma dëkk muy cité pépinière, sama booy mafia yi, nante yi, booy yëpp ñu ngi ci sonn bu baax a baax, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Lac Rose, fàtte ma leen, waa ñàgg pël, gars yëpp ñoom tamit taxaw nañ ci bu baax. Magu Pikine yi moom duñu leen fàtte, ñoom tudd naa leen léegi, seen tur ñëpp laa tudd. Magu Pikine yi gis na ñu ma taxawoo, ñu ma jàppale. Sama fans club Gambie maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu Go VIP di ko jox. Ñoom démb lañ ñibbi quoi, ñëw nañ taxaw def mobilisation bu dëgër. Ñooñu maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Booy Saalum Saalum aussi ñoom it dañoo ñëw jóge ay bis ñëw, ñoom aussi sant naa leen. Waa Tëngéej ñoom Aliou Ndiaye, waa Diamniadio, sama fans club yëpp, national, international, maa ngi leen nuyu. Seen groupe WhatsApp yëpp maa ngi ciy dugal nuyoo bi, di leen wax ne maa ngi leen nuyu. Gis naa seen coono yi, gis naa seen groupe WhatsApp yi neen ko animé ak neen ci taxawoo. Maa ngi sant waa kër Sëñ Afia Mbacke, maa ngi leen nuyu bu baax te lu bees maa ngi leen nuyu. Gis naa ñaan yi, gis naa taxaw bi. Waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, waa kër Cheikh na Cheikh Mohamed Vadel, gis naa ni ma taxawoo, ñu ngi ma ñaanalee. Yàlla suñu borom lii la dogal, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, parce que jaam moom ñaan rek la am, Yàlla mooy dogalam. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu sama papa ak sama yaay, di nuyu waat sama papa, sama yaay, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaan lépp lu ma am ci làmb laal nañ ko fekkee, Yàlla nañ ko bokk ak man ak suma frère Assane ak suma frère yëpp. Suma mag bi fi génn àdduna, Cheikh Fall, maa ngi ñaan Yàlla xare ko àjjana. Suma nijaay Mulda Siru, Yàlla xare na àjjana, ak ñëpp ñu génn àdduna. Baba Seck, suñu frère yi ñu doon àndal ñu génn àdduna yëpp doon ànd ak ñun, Yàlla na ko suñu borom xare leen àjjana, masawu leen bu baax a baax. Modou, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Yem naa wuti Modou, Yàlla mayu ma, et puis sant naa ci Yàlla. Ànd naa suma mbokk, ànd naa suma am di jàmm, ñëpp ñu ñëwaat jàppaat suñu ñàmbur, sant Yàlla bu baax a baax, xam ne ki ngeen doon may moo ñu xaj. Dañuy continuer suñu liggéey, bëri bi ñoo ko bokk te duñu bàyyi benn yoon incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, jërëjëf.
Macha Allah.
Jaajëf, kontaan naa.
Ok, macha Allah, mi ngi noonu. Boy Niang numéro 2 lan dalaloon. Dégg ngeen ko li nga xamante bi nii wax na ko, di mbër moo xamante bi nii nangu na dogal, parce que tamit defet neexut. Boo amee defet mën a génn wax ak say supporter, wax ak say am di jàmm, yaakaar naa ne loolu champion dëgg moo ko man. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon si Gaston Production. Jërëjëf.